Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci sunu jotaay yu mel nii. Tey jëmm ji ma seet si, ñëpp miin nañ ko, ràññee nañ ko fii ci Infos Rewmi, di Cheikh Djibril Diallo. Cheikh Djibril Diallo, su ma ko waxee rek, ñëpp xel dana dem ci li nga xam ne si ci lay yëngu. Waaye nag tey dañ ko seet si, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bi mu amalee tukkib nemmeeku fële ca France, muy doog a ñibbisi nag, am fa 3 mois. Loolu waral tey Infos Rewmi déplacé wu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom ci tukki bi foofa, ndaka la demee ak lu ko fa yóbbu woon ak lu waral tànki ak kañ la ñibbisi. Waaye indi na ay bagages yu bees tàq nag yoo xam ne si ñëpp ñi nga xam ne si soxla nañ Cheikh Djibril Diallo ak am ay tawat ci seen wàllum wér-gu-yaram rek, Cheikh Djibril Diallo andil na leen ay bagages ak ay saafara yoo xam ne si moom dina amal solo trop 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 nit ñi. Cheikh Djibril, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum mbokku auditeurs yi ak auditrices yi, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant. Macha Allah, dinaa leen namoon nañ leen, te aussi di sant Yàlla bu baax bi nga xamante ni moo ñu xewale woon ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, alhamdulilah. Di remercier bu baax tamit mbokk yi nga xamante moom la ñu teewoon fële depuis France, ci accueil bi, ci dalal bi, ci jàppale bi ñu fa jàppale, macha Allah, suñu njaatige yi fa nekk, alhamdulilah, macha Allah.
Ni nga ko waxee, nga dem France am fa 3 mois, li la fa yóbbu woon mooy nit ñi nga xam ne si ñoo lay soxla te amuñu moyen pour ñëw fii ci Sénégal, nga dagg bi fekk leen foofu ngir faj leen. Ñi nga xam ne si moo xam dañoo am ci wàllum tële, ñoo xam ne si dañoo tension da leen a sonal, tànk yu metti, wala rab daf leen a sonal, wala wàllum góoro, ñëpp rek Cheikh Djibril Diallo fekk woon na leen foofu ci France. Lan moo waraloon tukki bi d'abord ba pare?
Sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dafa am mbokk yoo xam ne ñoo ngi foofu. Ñenn ñi am nañ ay kayit, mais pour ñëw bi fii du xaw a yomb, parce que xam liggéey tubaab moom parfois dafa am lu muy laaj. Am na ñoo xamante ne aussi ñooy fa am ay gàllankoor yu métti yu ñu daj, mais amuñ kayit tamit. Moo tax buñ fa demee dañ leen di jàppale ci lu bëri, xam nga. Moo tax tour Europe bi yëpp la ñuy def, macha Allah. Te nit ñu fa nekk tamit, man dama naa ñoom ñoo gën a sonn sax que nit ñi nekk Sénégal, te ñoom ñoo gën a soxla tamit faj bi lay wax. Bi ma ñëwee yàggul dara, mais chaque jour yow may wax kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw, mais maa ngi naan leen fan yi incha Allah, xam naa fii ak fin de mars bu neexee Yàlla, incha Allah, ci laay delluwaat. Waaw, laay delluwaat, parce que cas yi fa nekk dañoo critique de trop. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi fay dund ay gàllankoor yoo xamante ni dafa daw yaram, macha Allah. Am loo boo ko gisul moom, ku la ko wax doo ko mën a gëm. Mais ñoom ñii di seetaan, ñoom xam nañ li may wax.
Nan nga gisee tolluwaayu paj mi fii ci réew mi ak fële ca bitim réew? Ndax nekk nga ci ñaar yëpp, nekk nga Sénégal fii, client yi di la fekk, nga gis feebar yi lay joytu, nga dem fële ca France ci bitim réew, gisaat fa, nga gis feebar yi nga xam ne si moo leen fay dal. Ñaari façon feebar yooyu, ban mooy différence bi?
Waaw, différence bi mooy ñi nekk extérieur yàgg feebar, yàgg toog foofu, amaana ñenn ñi ñoo doon jëflante ak ñenn ñi, mais pour ñu gis résultat day xaw a yéex. Mais parfois comme teewaay bi bu amee, nga defal leen ay traitement bi day durer un mois, ci la nit ki di gën a sentir boppam par rapport ak nga envoyé ko ay garab rek mu toog te du ko jot. Beneen bu ci topp aussi, boo xoolee ñi ñu fa nekk tamit, am na ñu bëri ñu fa nekk, am nañ ay problèmes yu bëri, ñoo ngi koy jànkuwanteeg, di dem ay hôpital, di def ay analyse façon bu nekk, fekk problème bi du problème mu hôpital, problème affaire shayatin la. Ñun nag bu ñu fa demee, parfois dañuy indil ay cas yoo xamante dañ naan man dem naa fu ne, def naa lu ne, façon analyse bu ne def naa ko, mais nga consulter nit ki, nga xam ne effectivement kii ay njabar moo nekk ci moom wala ay rab moo nekk ci moom, moo tax muy am ay yenn manifestation yoo xamante ni muy manifesté wu. Fekk nit ki du ko mën a expliquer kenn, parce que foofu boo xoolee dëkkuwaay nit ki, yow kese yaay nekk sa biir kër wala yaag sa jabar yéen a nekk ci biir kër gi. Xëy rek ngeen def, kenn ki bu feebaree sax, keneen ki pour mu toppatoo kenn ki ni mu war a toppatoo day xaw a métti par rapport ak Sénégal. Tey jii boo déggee nit koo xamante ni feebar na, dina dem benn xooli benn docteur wala xooli benn maamoon, xam nga sens boobu ñoom lañu am daal, ñun waa Sénégal. Mais par rapport ak foofu, parfois dinañ bëgg a faju, mais secteur yi ñu nekk ñoom dañuy xaw a soriyo de trop. Boo xoolee zone Paris bi, ñu fa nekk sax ñoo xaw a tane par rapport ak zone bi nga xamante ni ñoo nekk ay côté Nice wala ay côté Allemagne wala ay côté Suisse wala ay côté Belgique ak yooyu.
Mais tey yan façon feebar moo ëpp lu muy dal ñi nga xam ne si ñoo nekk foofu ci bitim réew? Yow dem nga fa, xam nga feebar yi ñu la doon jooytu, maanaam ndax feebar yu mel ni comme yi nekk fii Sénégal bari fi trop, sonal nit ñi, muy lu mel ni mbirum tension ak mbirum rab beeg mbiru diabète ak mbiru tële beeg xeet yu mel noonu, ndax sonal na ñi nekk foofu?
Waaw Cheikh, boo xoolee cas yi fa nekk, lu tax mu xaw a doy waar mooy ñenn ñu bëri dañ leen sànni ay korte, mooy côté jalousie bi. Comme diw dem na, yaa ngi dégg, commencé nañu di investir rek, dañu commencé damm ay tànkam, wala diw dem na muy foofu, yaa ngi dégg, Beneen do keneen, comme ngeen doon ñaar ñoo xamante ni amaana ay doom baa ngi wala genre mel noonu, kenn ki Yàlla ubbil ko wërsëg, keneen ki ubbeeku, wërsëgam ubbeekul, nga gis xeex bi commencé am ay genre mel noonu. Mooy jalousie rek bu may wax boo xamante moo sonal Sénégalais. En plus aussi façon feebar yu fa nekk yu gën a solo nit ñi, comme seytaan tey ji ni mu utiliser doomu aadama. Boo xoolee seytaan, pour mu encaisser doomu aadama, pour mun a installer ci moom lu muy installer, foog mu def la ay genre stress. Stress bi Europe la ëppee. Nit ki day stressé, te boo stressé da ngay faible, parce que doo mën a nelaw tranquillement ni nga war a nelawee. Te boo nelaw, pour seytaan dugg la day yomb, parce que da ngay faible, te seytaan énergie day dundee. Léegi après énergie seytaan boobu mooy dund sa biir yaram, di commencé daw, di la perturber, di la jaxase. Moo tax parfois ñenn ñu fa nekk dañuy dem ba benn instant da leen xiirtal ci ñu war a def loo xamante waratuñ koo def. Soit ñii nga gis dañuy dem ba benn instant sàngara mooy doon seen wéttal, ñii cigarette mooy doon seen wéttal, ñeneen ñu jëfandikoo leneen loo xamante ni lu bokkul ak loo xamante ni lu baax ci seen santé wala seen esprit.
Pourtant ñu nekk fii dañuy foog ne moom bitim réew boo fa tàbbee rek moom zéro stress la, moom da ngay am jàmm, yenn feebar yi daal du la daal.
Waaw, boo xoolee ñu fa nekk ñoo gën a sonn, ñu fa nekk ñoo gën a sonn, comme ni ma la ko waxee léegi. Léegi boo xoolee crise bi dafa daj, te boo xoolee ngay xëy di liggéey, waa Sénégal yaakaar yaa ngi yor lu dul jeex, xam nga ngay envoyé ay xaalis, parfois nga envoyé ko benn séeréer boo xamante ni Diouf la sant, ma tooñ sa mbokk séeréer yi, nga yaakaar moo lay tabaxal, fekk tabaxul la, nga jékki-jékki ñëw doo fekk dara. Xam nga yooyu dafa metti. Léegi loolu lay def, day dem benn instant day def loo nit ki lu mu warta def. Beneen bu ci topp, nga xool tey jii feebar yi fa nekk ci ëpp tey jii foofu dëkk tubaab dafa bëri ay seytaan. Seytaan yu fay nekk parfois ñoom ñooy dugg nit ñi. Ñenn ñi nga xamante ne aussi dañoo amoon ay rab fii yu fa nekk ak yu fi nekkoon yëpp duggandoo nit ki, affaire day gën a am doole. Moo tax parfois muy manifester day ëpp. Ñenn ñi tamit nga gis ni dañoo amoon ay tuur, ñu dem am fa ay jabar tubaab ak genre mel ne seen doom yi dañuy dem ba benn instant affaire da leen jàpp te duñ comprendre. Dañuy fàtte ni carrément ñoom seen cosaan tuur la woon. Moo tax loolu noonu parfois bu ñu fa demee dañuy dem jéem a dagg pacte boobu pour mën a faj nit ki, pour Yàlla may ko tawfeex, incha Allah.
Pourtant nit ñi bu dee dégg ci wax lu mel ne ay mbiru seytaane, ay mbiru rab ak yooyu, ñoom dañuy foog ne Sénégal fii la, maanaam réewu tubaab yi daal ay rab ak yooyu amu fa, wala bu fa amee bëriwu fa. Ñu baree bari loolu la ñu yaakaar, kon tubaab yi foofu raba nga.
Am pa kay, tubaab yi am nañ ay rab yu bëri yu dul jeex. Ñoom xam ñu fa nekk di ko dund, ñoom xam nañ baax li ma leen wax. Tubaab yi ñoo gën a feebar sax nit ñi ñuul ñi laa wax, parce que tubaab bu demee ba jaaxle bi xamatul muy def, moom xarul mooy solution. Waaw, boo xoolee ñu fa nekk di dund, da ngay nekk yow kese, nga gis jékki-jékki sa kër nga dégg am ay affaires yu yëngu, doo comprendre lan la. Bëri na fa, waaw.
Kon daal mu mel
Am na loo xamante ni ñu ko dund rek ñoo ko mën a xam, mais parfois booy expliquer nit ñi comme ñi nekk fii duñ comprendre. Waaw, foog nga dem foofu gis gars yi lu ñuy dundee, ci ngay xam ne carrément lépp dëgg la. Ak tamit ñaata personne ngay dégg ñooy jógee foofu ñëw fii di faju si à cause de problème yu mel noonu.
Tey lu mel ne ventouse bi, ñëpp xam nañ la ci, ku xam Cheikh Djibril Diallo ràññee ko bu baax a baax ci ventouse bi muy def, loo xam ne si tey mën na ni bari na ay feebar comme ni nga koy waxee ci yenn émission yi yu mu génne ci nit ki, bari na ay tawat yu mu génne ci nit ki, fatiguement, deret ju dee ji, lépp lay génne. Ndax foofu bi nga fa demee nit ñi mudu mudu yi fa nekk doon nañ ko faral di def lu bari?
Ñoom dañ ko soxla bu baax a baax, dañ ko soxla bu baax, parce que comme li may wax rek, parfois naa fi envoyé nit ay garab, xam nga yenn yi pour ay faire sangu ak genre mel noonu, mais ñenn ñi parfois dañu mën a def xijaama en distance. Xijaama moom foog nga ñëw teewee ko nga mën koo def. Boo xoolee ci image sax da nga gis ay image yoom ay tubaab sax tegal naa leen ay ventouse ak ay naar ak suñ mbokk sénégalais yi ak suñ mbokk yi nga xamante ne ñooñu dëkk ci yeneen pays ci Afrique yi, macha Allah.
Rab yi de demoon nga de, mais ba léegi mi ngi sonal gars yi de. Dem nga am 3 mois dellusiwaat, mais ba léegi rab yi mi ngi wéy di sonal nit ñi fii ci Sénégal. Moo xam xale yu jigéen ñi la, ñu góor ñi, ñëpp daal rab yi sonal na leen.
Waaw, boo xoolee rab pour ñu tàkkali ko moom du yomb, parce que ñun toujours ñooy def lu koy xëcc. Boo xoolee ci côté solin bi, boo xoolee ci côté sacrifice yi, boo xoolee ci côté maamun yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk parfois di ko xiir di ko sànni ci biir nit ñi, muy genre korte yoo xamante ni pour mën a meeb doomu aadama pour faj leen. Boo xoolee ñenn ñi ñoo xamante ni aussi tamit parfois dal na leen te xamul lu leen dal lan la, mooy ñu amoon ay tuur wala am ay xamb wala affaire jalousie bi, nit jékki-jékki defoo ko dara, mu jékki-jékki gis ngay avancé, commencé di la xeex ak genre mel noonu, affaire commencé perturber sa bopp, commencé perturber sa yaram, doo comprendre dara. Moo tax parfois nit ñi lu ñuy njëkkee, ñenn ñi nga xamante ne ay genre tubaab yu ñuul lañ, hôpital la ñuy njëkkee dem ba sonn ba gaare, ñu soog commencé dugg ci maamoon yi. Moo tax rab yi fii tamit pour ñu tàkkali ko moom day jafe, te rab ku mu gën a soxla dëgg-dëgg mooy nit koo xamante ni day julli di woor.
Kooku lay gën a soxla.
Waaw, parce que danaan kii comme que julli la, naa def le tout ba tëj xel bi ba du jaamu Yàlla.
2019 bi ñu génn, dañ cee seetlu ay accident yu baree bari yu jëm ci nit di faat boppam wala nit di rey moroomu nitam.
Gis naan ko lu baree bari, ay couple, nit ak soxnaam, jëkkër ji jàpp ko rey, wala ñu gis nit xaru, jël bopp jàmp siiso boppam, lu mel ne takk der boobu, yu baree bari yoo xam ne si daal moom nit ñi mënuñu sax comprendre nit nan lay jóge sa jabar nga takk ko, andi ko sa biir kër, mu jural la ay doom, nga xëy rek rey. Mu doon lu doy waar.
Waaw Cheikh, mooy li may wax rek, cheytaan boo déggee ñu naan cheytaan ins wal jinn, mooy genre mel noonu, parce que dañuy dem ba benn moment cheytaan moo leen dominer, commencé di leen manipuler. Parce que Cheikh, Yàlla dane ci Alquran: wa ja'alna nawma subaata. Nit koo xam ne ku dul nelaw tranquillement, pour cheytaan dugal day yomb, parce que lu koy waral base bi dëgg-dëgg mooy stress, mooy fitna yu ñuy dundee, problème yoo xam ne dangay dem ba benn instant boo gëmul Yàlla dëgg-dëgg da ngay def ñaawteef. Moo tax cheytaan genre mel noonu lay manipuler. Léegi boo demee ba def loo xamante loo waroo ko def, mu ne ñaw lii rek laa bëggoon. Boo xoolee couple yu bëri yuy tas itamit, luy tax ñuy tas, dafa am benn doom boo xamante, doomu cheytaan boo xamante ni muy tudd Daasim. Moom mission bi yëpp mooy tas ay sëy. Cheytaan lu nit lu doomam mënta def te tasuñ sëy rek, danaan yow liggéeyoo dara. Te Yàlla loolu bokk na ci li nga xamante moom la gën a bañ. Te di ñaan Yàlla musal ñu ci. Moo tax nit ñi foog ñu delluwaat seen diine, delluwaat tamit seen azkaru sabaxal masa, xam la mooy seen diine ak seen du'a yu ñuy def. Te aussi surtout jigéen ñi muur seen cër, te ñu moytu yenn sacrifice yi, di moytu tamit yenn solin yi, di moytu tamit di génn yenn heures yi, incha Allah. Te xale yi aussi ñu leen di léem balaa ñuy tëdd, ñu leen di jàngal tamit nan la ñuy duggee ci toilette, booy duggul wenn du'a ngay def ak yan comportement nga war a comporté woo, booy tëdd nan nga war a tëddee. Toujours yooyu bu ñu koy def, incha Allah, amaana Yàlla dinañu jàppale, parce que seytaan amul kàttan. Yàlla neen lu daif la, ñun doomu aadama ñoo leen ëpp kàttan foofu. Mais tax nit ñi boo leen koy wax parfois dañ daan yii kii lu muy wax xamu ko, mais Yàlla moom moo ko wax, te lu mu wax moom mooy lu am. Seytaan genre bataille psychologique day xeex doomu aadama yi. Benn bu la wuutee amu la, day jéem a jaar ci sa doom wala jéem a jaar sa jabar wala jéem jaar ci leen loo xam lu la jege pour yow nga mën a perturber, pour mun laa dugg, xam nga, parce que nit boo jaaxlee rek yow da ngay jaxasoo. Boo tiitee tamit seytaan da lay dugg, boo faible seytaan da lay dugg. Comme am na yoo xamante ni foog nga amee ànd ak force ak taqwa Allah bu dëgër, Yàlla mun la cee jàppale. Lu jafe la nag ci jamono ji, moo xam ci man la ba ci samay moroom ak keneen ak keneen, incha Allah.
Mu am loo xam ne si sunu mag ñi dañ ko farataaloon, te léegi mu mel ne ñi nga xam ne si mooy génération bu mujj bi dañ koo néewal doole, parce que mag ñi bu njëkk yenn heures yi duñ la may nga génn ko, ay heure timis ak ay heure añ ba pare digg njolloor, 2 heures bi dañ naan la toogal. Jigéen su muuruwul ñooy la muural sa bopp bi. Waxtu timis bu jotee, boo amee doom buy raam ñooy la jël ko nga boot. Yu baree bare mag ñi dañ ko protégé woon ba yu mel ne ay saytaane wala xeet yooyu mag ñi dañ ci doon kii. Mais léegi jamono ji nit ku ne heure bu la neex ngay génn, moo xam timis ak tisbaar ak jigéen ñi lu leen neex lañuy sol, col gi gàtt na. Surtout suñu mbokki jigéen ñi moom, loolu ñuy tudde rab dafa mel ne ci ñoom la gën a gàllankoor, parce que am na ñoom daf leen di dugg ba borom kër sax da leen di të. Képp kuy bëgg ba yaakaar ne dara des lu dem jàkka ja, après day mujj fomm. Nga xam ne ñoom seen bopp dañuy xam ne carrément am na lu nekk ci ñoom.
Waaw Cheikh, boo xoolee comme ni nga ko expliqué léegi, mag ñi boo xoolee bu njëkk dañ doon wax, mais mag ñi ba léegi am na ñoo xam, am na mag yoo xamante ni ñoo ngi wax ba léegi, mais xale yi léegi ñoo dëgër bopp. Parce que am na loo xamante ni depuis base bi nga ko war a def, doo bàyyi ba nit ki màgg nga commencé koo bëgg a def ci moom. Beneen bu ci boo topp, boo xoolee jamono ji moo changé, parce que bu njëkk am na mbedd yu bëri yoo xamante ni daa woon am ay lampe, léegi dafa am lampe, ñëpp dañuy am fit di génn wala genre duñ ci def attention. Aussi tamit lu jiitu avant tout, léegi nit ñi dañoo néewal jàngal seen doom yi diine. Ñenn ñi dañoo dem ba am complexe am. Dangay xool xale bi, lu jiitu avant tout jardin d'enfant lañ koy dugal, ay woy rek lañ ko fay jàngal, du jàng dara ci diineem. Boo xoolee période bi nga xamante période vacances ci la war a jàng diineem, période boobu bu commencé jàng tuuti bay jàng ijji, balaa muy fer ñu ne dafa sonn, comme que fii ak 2 mois wala fii ak un mois day jàng école, kon dafa war dem noppalu, dem vacances ak genre mi noonu. Léegi xale boobu balaa muy xam diineem day sonn. Te nit bu fekkee xam nga sa diine rek, xam nga nooy doxalee pour seytaan manipuler du yomb, parce que seytaan ñemul kuy déglu Alquran, ñemul kuy jàng Alquran, ñemul kuy julli, nekk ñemul kuy nekk ak njàpp tout le temps. Mais boo xoolee tey jii am na parents yoo xamante tey jii même seen doom bu muuroo dañ lay commencé fitnaal. Boo xoolee booy julli yenn julli yu bëri sax danaan carrément lii jigul jigul la, lii baaxul, xam nga, di la commencé perturber, di la génne yenn gaam yi, parce que dañu am complexe suñu diine. Te ñun suñu diine lañ am, suñu diine moo tax ñu am protection. Tey ji mag ñu fi jaaroon ñëpp loolu moo tax ñu am ndam. Mais bu fekkee lu ñu fi nekkoon, Yàlla lu mu fi wax dañ ko jël tekka ne la jël seytaan soxla ñu bàyyi ñu koy doxalee, su boobaa affaire bi day gën a jaxasoo rek. Boo xoolee nit ñi, c'est rare léegi nga gis benn xale bu jigéen bala mun la tari faate bu jeex. Te bu njëkk da ngay gis ni day jàng école, bu wàccee dem arab jàng, Mun a xam ñaari diineem yëpp. Boo xoolee école bu njëkk daaw nañ yar yaru diine, mais léegi école yi sax am nañ complexe pour yar yaru diine. Boo xoolee li tax ñu tere ay muuraay ak yëpp, yooyu la, parce que dafa am ñoo xam ñu leen jiite moo xamante ni ñoom ñoo leen di manipuler, di leen génne ci yenn gaam yi pour leen bëgg leen changer beneen vie, te vie boobu du dem. Parce que fii li fi Yàlla teg rek moo fi nekk, moo fi jiitu, moo fi mujj. Kon tey jii ñi nekk li nga xamante ni moo neex Yàlla, moom mooy suñu ndam, mooy suñu gàllaaj. Ñu bàyyi fi li nga xamante ni Yàlla moom la ñu digal, ñu topp li nga xam seytaan moom la fi moom la soxla. Toujours ay gàllankoor rek lañuy am. Moo tax tey jii gàllankoor yëpp a am. Xale jigéen ñi bu ñu dugg ci sëy lañu daan maamul xoolal ma, nga gis ay téeméeri nit yo woo benn maamul mu naan da leen fanaan ñoom ñëpp. Bu yeewoo ne la saraxeel nangam, diw bii baax na. Moodu dina ko woo mu ne diw baax na. Paate woo ko mu ne da baax na. Nogay woo ko mu ne baax na. Xujja woo ko mu ne baax na. Léegi nag nga xool carrément nit kooku jàpp ne kooku noonu lu mu wax mooy lu dëgg, te Yàlla mu ne walaa ya'lamul xayba illa Allah. Léegi nga gis ci biir loolu noonu nit ki jàpp ne carrément voilà kii comme que lu ma wax rek baax na, kon naa dugg ci sëy bi. Xam nga mel ni léegi sëriñ yooyu yeew sëy yi ci kaw ay côté baatin, boo xoolee ñu naan carrément lii turu Yàlla la. Beneen bu ci topp, xale yu jigéen ñi ñoom seen intérêt bopp lañu xool. Dañuy dem ba bëgg-bëgg boo xamante ni duñu xool nit ki ndax nitu diine la wala kii ndax baax na ci moo la jamais noonu ci côté éducation tout ça. Ñoom bëgg nañ rek, bëgg nañ, xam nga. C'est waaw, wala ñenn ñi nga xamante ni parfois dañuy commencé dund relation, commencé def ay statut, di dem ba benn instant dañuy catu seen bopp. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na cat dafa doy waar. Bëri na ci xeetam ñu leen lu leen yàqal bokk na ci cat. Cat day yóbbu ba nit ba ci biir bàmmeelam. Kon nañ moytu lu cat. Waaw, jamono ji boo xoolee lépp lu ñuy def ñoo ngi koy wane ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi koy waxee, xam nga amatul nëbbu.
Ñooy catu seen bopp.
Waaw, ñooy catu seen bopp. Moo tax yooyu buñ ko moytuwul mun na leen indil ay gàllankoor yu bëri, incha Allah.
Macha Allah, mu nekk Cheikh Djibril Diallo. Yéen ñi mbokk yéen ñi doog a dab ci waxtaan bi, ñi ngi ànd ak Cheikh Djibril, ñu fekk ko fii ci cabinet di Yoff, ñu fas yéene seq ak moom jataay. Gis ngeen ko, waxtaan bi am na solo. Tukki booy gis nag day am sëriñ. Cheikh Djibril, comme ni ma ko waxee woon, ginnaaw bi mu jógee fële ci bitim réew, andi na ay bagages yoo xam ne si moom yaakaar naa yu ci baree bari soxal na nit ñi. Bi may commencé rek mooy jigéen ñi nga xam ne si dañoo bëgg yaram di tuuti, fu ñu toll di tuuti te xamuñu lan la, yaakaar ne dañoo feebar di gën a jeex, ak ñi nga xam ne si dañuy nàmpal te mënuñoo am soow ci seen ween. Ñooñu Cheikh Djibril indil na leen ay bagages, Cheikh Djibril.
Waaw, garab bi nekk na garab boo xamante ni garab bu efficace ci côté boobu. Waaw, mooy xurba. Ñu gën ko xam ci fenugrec. Am nañ pommade bi, am nañ tamit sunguf bi, am nañ grain bi. Pommade bi en général jigéen ñi nga xamante ni parfois dañuy xaw a jeex, buñ koy raay, buñ koy diw ci seen fes yi wala ñu koy diw seen sein, amaana incha Allah Yàlla dafa leen tawfeex ñu am benn développement bi. Beneen bu ci topp, fekkee jigéen boo xamante ni dafa tuuti wala du am yaram noonu, wala nga gis jigéen boo xamante aussi day nàmpal te du am ween, fenugrec bi tamit sunguf bi baax na ci, bu soit mun na ko ruy wala bu fekkee grain yi mun na ko di xooj di ko naan, incha Allah Yàlla dina ko ci defal tawfeex. Waaw, bii lay def genre ndox bu muy xooj, waaw.
Macha Allah. Suñu mbokki góor ñi nga xam ne si dañoo nekk ci néegub sëy te xaw a tële, mënuñu yëg seen bopp dëgg, mu doon feebar bu xew léegi ci jamono nag. Ni ma koy waxee rek, feebaru sutura la, nit ku ne da koy wéyaale te du ko xam. Daanaka soxnaam rek mooy ki koy xam, mais bari na ñuy dem ñoo xam ne si ñu ngi wéyaale feebar bi te kenn mënu ko am. Cheikh Djibril nag indil na leen ko, mu nekk garab goo xam ne si moom yaakaar naa dama koy bàyyi rek mu
expliqué. Ñoo ko defaree base bi moom ñoo ko defaree moringa. Moringa ñëpp xam nañ ko Sénégal mooy nebedaay. Bii bëri na lu muy traité ci doomu aadama. Gis nga yëpp moo nekk nii, bind nañ ci mode emploi bi ak nuñ ko war a jëlee, tout ça. Moo xam ay diabète la, moo xam ay tension la, moo xam góor bu tëli la, moo xam ndox bu manqué la, tout lépp dañ defar nañ ko dañ ko war a defaree ci anam bu gën a sell, macha Allah. Te nit ku ko jël tamit ci kàttanu Yàlla dina gis résultat bi, incha Allah.
Moom bii ñoo bokk wala?
Non, bii bokkul. Bii base bi ñoo ko defaree jinjeer ak ay lujum ak ay plante bio yu efficace yoo xamante ni macha Allah amul benn effet secondaire tamit, macha Allah.
Macha Allah, kon daal.
Moom boo ko jëlee vite fait da ngay gis résultat yi, incha Allah.
Moom traitement am naka lay demee? Maanaam da ngay def rek heure boo waree sëy nga ñëw jël, wala moom bu traitement bi matee rek yëf yi?
Ça dépend ci nit ki. Am na ñoom parfois dañuy bëgg di utiliser garab pour bu ñuy sëy ñu am benn durée bi. Am na ñoom dañoo dem ba feebar pour ñu jug tey jii day am problème. Moo tax en général genre yu mel noonu dañ naan lañ leen defal traitement boo xamante day durer un mois pour raxas siti bi, raxas hémorroïde bi, raxas tamit naq bi, côlon bi, tout ça pour force mën a ñëwaat. Parce que boo xoolee ñu bëri Sénégal tey lu leen sonal hémorroïde la. Te hémorroïde, imaginer constipation yu muy def, te yooyu noonu bu fekkee dafa nekk ci biir nit, ala kulli day yàgg rek, mais pour nga am problème ngóora lu yomb la. Xam nga boo xoolee ñu Sénégal, surtout Sénégal fii, loolu moo ñu gën a sonal, siti bi ak hémorroïde bi. Yooyu boo ko traité normal, nit ki commencé di dem toilette normal, xam nga biiram oyof, macha Allah, Buy sëy day tranquille, du am benn jafe-jafe.
Bi moom defe naa mooy xabatu sawda.
Waaw, bii mooy xabatu sawda.
Moom ci lu muy dox?
Moom lu muy dox, shifa min kulli daa moom it. Waaw, lépp lay faj ba mu des dee. Loolu moom xadis bu wér la, macha Allah. Waaw, bii tamit produit la boo xamante ni miel lañ ko defaree, base bi am na xabatu sawda, am na jinjeer, am na ay plantes yu bëri te efficace na trop, macha Allah, ci côté góor ñi daal. Ñun dañuy def façon garab boo xamante ni bu nekk nit ku nekk boo koy jël ak ni nga ko ressentir. Am na ñoo xamante ni parfois sunguf bi moo leen gën a am, ñoom parfois sirop bi moo leen gën a. Bii mooy sirop bi te roi de la force. Waaw, am na ay garab tam yoo xamante ni ay sunguf la pour hémorroïde comme bii.
Waaw, hémorroïde boobu ci laay ñëw parce que doon na feebar boom it bu sonal nit ñi trop trop trop, parce que bu njëkk nit ñi dañ doon wax naan kuy toog lu bari, muy lu safoor seeg tailleur yeeg xeet yooyu la doon dal, mais léegi ñu baree bari ñi ngi amee hémorroïde, xale yu ndaw, mag.
Parce que tey jii loolu yëpp ci lekk yi la. Boo xoolee lekk ñuy lekk ñun toujours pat bi moo ci ëpp, wala ceeb bi ni ñu koy toggee tey jii day dem ba lay weseng. Xam nga bu njëkk boo xoolee daaw lañ lekk ay mbaxal, daaw lañ lekk ay cere, mais léegi nit ñi dañoo dem ba am problème pour lekk loolu. Léegi dafa mel ni ku lekk loolu rek dañ la jàpp yow baadoola nga, mais lekk yooyu mooy lekk yi nga xam ne mooy wéral doomu aadama. Mais ku bàyyi lekk yi maam yi doon dundee moom, lekk yi baax yi nga xamante ni moom la ñu waroon lekk, lekkuñ ko moom, gàtt fan rek ak néew kàttan ak problème yu dul jeex moom doo tàkkali ko moom.
Hémorroïde bu fekkee ki amee bi génn ak bi nga xam ne si du génn, ñaare ban moo ci gën a yomb a traité, faj ko ba mu wér?
Bon, ñun ñaar yëpp la ñuy traité ndoo parce que am nañ pommade yoo xamante ni moom lañ diw ci externe bi, am na garab yoo xamante moom lañ lay jox, mais dañ bu ñuy faj dañ koy boole waale ak siti bi, parce que hémorroïde mënoo ko faj te fajoo siti, parce que siti mooy jur hémorroïde, macha Allah.
Hémorroïde bi ak siti bi ñooy bokk.
Mais dafa am ay lekk yoom yu ñuy tere nit ki pour yu muy def comme traitement bi bu koy topp. Dafa am yenn lekk yoo xamante ni siti bëgg ko, yooyu la ñuy tere nit ki. Bu respecté garab yi, incha Allah, ci nu mu gën a gaawee dina gis résultat nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Traitement bi ñaata lay diire?
Ça dépend ci nit ki. Am na ñoom seen hémorroïde dafa yàgg, day dem ba benn instant day commencé yàq yenn yi seen biir biir yi. Am ñoom seen traitement day def signe rek ñu daw dem ci docteur commencé faju. Mais nit boo bàyyee ba affaire yi am benn effet bi muy def ci biir bi, pour traiter ko foog mu jël temps, maximum un mois wala un mois 15 jours, incha Allah.
Macha Allah, ma gis fi beneen boo xam ne si moom lu mel ne lem la. Mu mel ne bii suñ.
Macha Allah, base de xabat sawda lañ ko defaree ak ay jinjeer ak yenn yi, moom it macha Allah daal. Yii gars yi koy jël moom xam nañ ko bu baax te amul caaxaan, da ngay jël léegi nga gis léegi, incha Allah.
Gis léegi, gis njariñ léegi. Bii may bëgg a présenté moom yaakaar naa ñi xàmmee nan la ko, ñi xam Cheikh Jibril lépp.
Yoo xamante ni yenn yi pour affaire cheytaan la, am na benn boom pour blocage la, am na boo xamante pour affaire cat la. Waaw, am mun na ko wis ci palaasam, nit mun na ko di sangoo, macha Allah, efficace na daal. Te nit ko koy jël tamit, macha Allah, dina ci gis njëriñ bu bëri, macha Allah. Te lépp base bi alquran lañ ko bindee tamit, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Jibril.
Tamit mooy lem boo xamante ni pour jigéen boo xamante ni parfois pour mu am doom daf ko të.
Ñi nga xam ne dañuy sëy lu yàgg taxaw duñ mën a am doom.
Bii buy sëy, avant muy sëy da koy jël def ko ci kanamam te incha Allah dina ci gis résultat mu gën a gaaw, incha Allah.
Macha Allah.
Bii tam pommade la pour cheveux. Waaw, pommade la pour cheveux. Yenn yi rek dañ présenté ni, mais bëri nañ ay produit.
Mooy ñi nga xam ne seen karaw day dagg ak jigéen ñi.
Yoo xamante ne siti moo koy dagg wala seen kanam du puus. Bii nii efficace na trop, macha Allah, pour loolu.
Daal moo ci gaaw.
Moo ci gaaw, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Jibril, laaj bi may daanele muy ci mbirum rab seytaane boobu. Bu fekkee xale bu jigéen bi nga xam ne rab daf ko sonal, di ko dikke ab jël wala muy crise wala muy tëdd guddi di tiit, wala koo xam ne si tey maanaam manifesté wul ci yaramam, mais daal xam na ni am na lu ne ci moom, comme ni ma ko waxee woon sànq, parce que mënul am borom kër, taxaw na lu yàgg, képp ku koy bëgg rek bu ñëwee lu ñaan si xale bu jigéen bi mën naa découragé waat bañ, wala bu fekkee góor goo xam ne si moom it daf ko sonal ba munta am jabar. Kooku bu ñëwee ban yoon moo gën a gaaw pour nga faj ko?
Waaw Cheikh, yéen moom waa Infos Rewmi, yéen moom xam ngeen ci côté rab moom, alhamdulilah, ñu si sant Yàlla bu baax. Yàlla moo ñu ciy jàppale bu baax te ñu ngi ciy def ay résultats sans tricage, sans dara, te lépp ci alquran ak sunna rek dañ ko teg, macha Allah. Lu jiitu avant tout, signes yooyu bu ko nit gisee rek nga xam ne y a quelque chose, parce que nit yow war nga mën a toog nga consulter sa bopp. Mooy blocage yu bëri yi nit ki di am ci côté vie am, mooy loolu làmb parfois pour nga daj ko day jafe, wala parfois loo yaakaar muy tas, wala parfois aussi lépp loo dugg mu yàqu. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ni rab da koy def, cat aussi da koy def. Moo tax yooyu noonu bu la ci mënta arrivé rek, xoolaatal bu baax a baax, xamal ni carrément am na am lu ko waral quoi. Dawal nga dem seeti ñi nga xamante ñoom ñooy faj, ñu defal la consultation, du ñàkk dina ci gis benn Efficacité bi ñu war a def daal pour nit ki mën a tàkkali ko ak problème boobu, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Djibril, sama caméraman mi ngi may signaler ni ma waxtu wi dab nañu. Xam naa dañuy yëkkati jataay bi rek, ñu tàggoo. Danañ seqaat ak yow beneen jataay, ndax ni nga ko waxee, mois de mars yaa ngi ciy waajal delluwaat foofu ca France. Danañ fi seet siwaat la sunu mbokk yi nekk diaspora bi pour ñu mën a waaj tukki bi nan lay demee. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay, macha Allah, di remercier ñi nga xamante ni parce que ba mu fiy jógee fii laa bàyyoon góor gi, mais ba mu demee ba foofu ci laa gis tamit ci la góor gi delluwaat ci boromam. Di leen sant bu baax yéen waa Infos Rewmi, te di rafetlu bu baax tamit aussi gis naa njaal beeg yooyu yëpp. Di nuyu mbokk diaspora, di nuyu mbokk adduna bi, di nuyu tamit waa Sénégal, macha Allah. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, defa kër ci réew jullit yëpp, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñu ngi la koy ñaanal sa waajur woowu nga xam ne moo fi jógee, Yàlla na suuf sedd ci kawam, yërmande suñu Borom fekk ko fa mu nekk. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal yéen ñi àndoon ak ñun. Ñu ngi doon ànd ak Cheikh Djibril Diallo, doon seq ak moom jataay boo xam ne si am na solo. Comme ni ma ko waxee, mi ngi waajal beneen tukki nemmeeku, donte ñibbisi na, waaye mois de mars da ngeen ko xaaraat foofu nga xam ne si mooy ca bitim réew. Maa ngi jaajëfal sama équipe technique bi ma àndaloon yëpp, di ci jiital Kalidou, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna Fatima Dia tey gunge woon ñu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Omar, di jaajëfal ñëpp. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm ba beneen.